Asalaamaaleykum gars yi, avocat Sonko la. Maa leen di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Gars yi, tey vidéo bi dama ko bëgg a def ci diggante président Ousmane Sonko ak président Macky Sall. Ma wax ci lu xaw a reetaandu nag, mais luy dëgg tamit, ku ko jàngat loolu ngay gis. Président Ousmane Sonko dafa nappoon président Macky Sall ba pare di ko xeexaan. Pour ñi nga xam ne xamuñu lan mooy xeexaan, mooy nit nga fexe ba ragal la ba pare foo toll naan ko yaa. Noonu la président Macky Sall defoon Ousmane Sonko. Ousmane Sonko noonu la defoon Macky Sall. Macky Sall tamit mu am ñu ko wëroon ñoo xamante ne dañ ko gëmaloon di ko kii da lay rey, sa bakkan bi lay jël, dafa jëli rebelle yi nekk Casamance, dañ lay rey. Moom tamit mu gëm ko, mu gëm ne moom gisul lenn ci président Ousmane Sonko lu dul kii sama bakkan bi la soxla. Mu di ko mu jël Ndakaaru gépp def ko ay takk der, jël ay oto yi takk der di ko booleeg président Ousmane Sonko fu mu mën di jëm pour ñu di ko garder rek, pour ñu di ko garder ba bu mu ko rey. Billaahi wallaahi, Macky Sall dafa ragaloon président Ousmane Sonko. Ousmane Sonko tamit da koo xamoon, dafa xamoon ne kii damaa ragal, mu di ko xiixaan quoi, fu mu toll naan ko yaa. Bu ko nee yaa rek mu ne pay met génn lu doon takk der Sénégal. Maanaam yaa ji mooy Ousmane Sonko bu ne damay def nangam tey, Macky Sall da daan tey la tey. Su ko defee day génn takk der yi ne woon Sénégal yépp, génne leen teg leen ci mbedd bi. Léeg-léeg président Ousmane Sonko da koy def ba pare sax du génn, du génn këram, daa toog këram. Léeg-léeg da koy def, bu ko defee pare génn mel na koy foog takk der yi. Barke Serigne Touba, président Macky Sall ci boppam moo ragaloon président Ousmane Sonko. Xanaa xam ne li ko daaneel li ci ëpp ragal gum ragaloon président Ousmane Sonko ak bàyyi xel gum ko bàyyi woon xel la. Te nag entourage am ci lañ bokk de, entourage Macky Sall ci lañ bokk, ci ñi ko gëmaloon ne ko kii da lay rey, sa bakkan bi la soxla, day jël si génne na rebelle yi, moo ko rebelle yi Casamance yi ñooy ànd dañ lay rey si. Looloo taxoon mu ragal ko. Li ko dal lépp loolu ci la bokk. Xamul woon kan mooy président Ousmane Sonko, yar gi ci moom. Man toog na ma ak président Ousmane Sonko. Président Sonko boo toogee ak moom laa la wax de, boo say nopp neexul sax mën ngaa bañ a déglu li muy wax, dégg li muy wax. Président Ousmane Sonko bi ngeen di gis ci virtuel bi, maanaam ci ngeen di gis ci écran yi, bokkul ak président Ousmane Sonko bi nga xam ne bu caméra tàkkut moom ngay gis. Président Ousmane Sonko bu yaru, bu duus moom ngay gis ci suuf. Mais ci game bi nag, muy virtuel bii nag, game bi da koy safal ba mu saf sap, ndax benn adversaire am du ko yeb nag, te noonu la amee fulla ak fayda ci boppam. Maa leen wax loolu. Macky Sall nag loolu la xamul woon. Moom dafa jàppoon ne président Ousmane Sonko bi ma gis ci écran yi mooy dëggantaan njaay kan mooy xolu Ousmane Sonko. Xamu ko woon. Kon ne leen di abonné, di like, tey aimé vidéo yi. Jaa ngeen jëf.